Wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu.
Ñuy ziyaare jëwriñam ju tedd ju sell ji ci dëkk bi di Daara Kër Mor Khoroja, Seydina Cheikh Alioune Cissé. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñ borom may ko wérug yaram ak wérug xel, roof ci jëmm ji kàttan te seddal ko ba liggéey bi mu nekk mu yeggale ko fu sori te ànd ko ak mboolem rakkam ak mboolem taalibeem. Di siyaare it sang bu sangub jotaay bi di Cheikh Adama Cissé. Ñu ngi koy siyaare bu baax, di ko jox nuyoo bi mu jotal ñu ko képp ku nekk ci biir dëkk bi ak si jotaay bi. Xam naa suñuy kàddu moom dañuy wax ne kàddu moom ndigal moom jëfee rek la. Kon dañu fas yéene rek waxtaan ci ay kàddu yu gàtt rek. Bu jubee ñu sant Yàlla te xam ne Yàlla rek la. Buñ si juumee it ngeen nangul ñu ngànt li rek te xam ne ay ndong yu ndaw lañ yoo xam ne dañuy jéem rek si suñu ron kilifa. Kon bu ko defee dañuy sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla Cheikh Moussa suñ borom yokk leeram te ta ñu si barkeem. Di ñaan Yàlla lépp loo xam ne jëfal na ko suñu borom, suñu borom fay ko ko. Ndaxte liggéey bi nga xam ne mooy liggéey bi am solo, liggéey bi nga xam ne moo tax Yàlla bind doomu aadama, si tool ba, tool boobu la Cheikh Moussa dëggoon tànkam, jeexal si ngir dundam. Muy tool bi nga xam ne si la Yàlla di gërëmee képp ku mu gërëm. Tool boobu nag mooy islaam. Islaam nag mbir la moo xam ne la ëpp si jaami Yàlla yi réere nañ ko, jàppee ko loo xam ne doonul ko. Mii mbir moo xam ne dafa am lu ko nëbb te mu njëkkoon nag. Bu ma demee ba xam ne lu ëpp sa askan wi am na nuñ jàpp di ko dund, te loolu fi nga xam ne fa lañ war a yegg ma ne ak suñu borom, wala fa lañ war a yegg làkk ngërmaande suñu borom, loolu mën na leen fay yóbbu. Kon moo tax li nga xam ne moo nëbboon li nga xam ne mooy islaam, mu dajj ko ci wax. Ndax tey bu ne julli de du jaamu Yàlla, koor de du jaamu Yàlla, aj Màkka di jaamu Yàlla, mbayam asaka noonu. Waaye nag mu teg ci ne lépp loo xam ne wax naa ko dama dëgg ci barab. Ñu ne wax de ñaar yi la, jumlatul mufid ak jumlatul laa xeyrul mufid. Dafa am wax joo xam ne wax ju am njëriñ la, mooy wax ju ma sëkk, ak wax joo xam ne amul benn njëriñ. Kon Cheikh Moussa waxam wax ju ma sëkk la joo xam ne nit mënu see yokk dara, waaye nit mënu see wàññi dara. Kon bu ne loolu yëpp du jaamu Yàlla, waaye nag lu ma wax damaa dëgg si barab, waxuma ko mayit, Yàllaa ko wax. Faxrifuuni qabla te it mooy musal jaam bi ci ayib. Wa afdalu hulumi bil illaaqi tawhiid rabbana ala tafaaq wa baxdaha tafsir lil quran suma la hadisa xaaloo daymaan. Ba léegi xam-xam bi nga xam ne mooy xam-xamu firim alquran, loolu it tumuranke ne si jamono, ndax li tax jaam yi mënuñu ko, xam-xam bi nga xam ne si ngay dëgg ba dégg kàddug Yàlla, xam lan mooy kàddug Yàlla, xam fu Yàlla di waxee, xam-xam boobu moo tumuranke si jaam ña ba tax na mënuñooy waxee lii nga xam ne mooy firim alquran. Waaye Sëñ Tuubaa dàqut ko, maanaam bu ko dàqoon du ko indi si téere yi. Waaye li nga xam ne tey fi la jaam bi war a taxaw, fi la jaam bi war a dëgg ba waxtaanee lii te muy dëgg, xam-xam boobu moo tumuranke sa xolu jaam ñi. Léegi nag beneen bi si topp muy hadis. Wa ba'daha min xayri saa waseeni ilmi tafaqin ba xayri may ni. Bu ko defee gannaaw xam-xam yi nag mu doog a indi fiq. Ma ne fu mu toll nii sax néew na lool si ñi nga xam ne ñu ngi waxtaan di waxtaanee li nga xam ne mooy xam-xamu fiq. Xam-xamu fiq moom mooy xam-xamu sariha diggante jaam bi ak moromi jaamam, ak jaam bi nu mooy saytoo jëmmam. Loolu rekk lay jàngale. Waaye loolu itamit ñi nga xam ne dañ ciy waxtaan lu néew la ci jamono. Kon daal lu ëpp si lu ñuy waxtaan mooy xam-xam bi nga xam ne mooy xam-xamu riwaaya. Bu mu waxee loolu ba noppi mu nekk ndax waaroot bayaat bayaan loqati la xaraab mantiq, yii yëpp ay xeetoo xam-xam la, waaye nag njëfandi rekk la. Waaye boo xamoon mbooleem xeetu xam-xam yii nii nga dajale leen, xam leen bu baax a baax a baax, taxul nga nekk ci jaamu Yàlla.
Waaye nee na xam-xam bi nga xam ne mooy xam-xamu tawhiidu ilaahiya, bu tàbbee ci yow moom képp nga yem ca, doy na xakka saa, moom la ñuy jaamoo Yàlla. Kon nag li nga xam ne tey moom la ñuy jaamoo Yàlla, yaakaar naa ne loolu moom la nit ñi waroon di ko waxtaanee saa su nekk. Loolu moom la nit ñi doon waroon di ko xutba si jumaa yi. Loolu moom la nit ñi waroon di ko waxtaanee si siyaar yi, waaye tumuranke na lool. Kon bu ko defee, jotaay bi muy jotaay boo xam ne jotaay bu Yàlla gërëm la, muy jotaay boo xam ne wax dëgg Yàlla jotaayu dooleekookaay la. Kon nag lu Sëriñ Tuubaa di wax naan: "Ulaa'ikal qawmu laa yasqaa jaliisuhum is yaksibuunal muriidiina saadaati." Jëmm yooyu gis neen leen ci jotaay bi, muy jëmm yoo xam ne jëmm yu làq ngërmande Yàlla lañ, muy jëmm yoo xam ne jëmm yu làq li mot a làq lañ, muy xam-xam bu Yàlla tànn, muy xam-xamu tawhiid. Kon képp koo xam ne jotaay nga ak jëmm yooyu, dañ lay fàggul li nga xam ne mooy ak texe. Ndax seen kàddu du lenn lu dul li nga xam ne moom la Yàlla gërëm, mooy li nga xam ne mooy lu mat a waxtaanee, moom la ñuy waxtaanee. Nopp bu toog di ko déglu nag ak teewlu, njëggalal Yàlla mën na wàcc ci yow. Kon sang yooyu ñoom leen bokkat jotaay bii nii di taataan ci seeni xam-xam, waaye te di taataan yi tamit ci seeni barke. Di ñaan Yàlla mu yàggal leen lool ci suñu kanam, ndaxte ndam lañ, tiitar lañ. Damay wax ne ñoom de ay saxaaba lañ, saxaaba yi nga xam ne àndoon nañ ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam, lu mu yoroon du lenn lu dul baatub laa ilaha illallah. Yaa ahlal kitaab, taxaalaw ilaa kalima sawaa'un baynana wa baynakum, allaa naxbudu illallah wala usriku bihi shay'an. Bu ko Yàlla joxee xam-xam si benn baat rekk la woote. Muy ban baat? Muy baatub laa ilaha illallah. Moom la woote ne yéen ñi nga xam ne jàng ngeen, kaay leen, yéen ñi nga xam ne jàngu leen, kaay leen. Ñu bokk jaamu Yàlla si benn baat, ku jàng ak ku jàngut ñoo si ne képp yem. Baat boobu nag, képp koo xam ne jàpp nga ko te xam ko, moo lay musal si li nga xam ne mooy bokkaale. Inna Allaha la yaxfiru an yusraka bihi shay'an wa yaxfiru maa doona zalika liman yasaa. Yàlla nee na mën naa baaxale bàkkaar bu ne ba mu des bokkaale. Kon baat bi nga xam ne mooy musal jaam bi si bokkaale mooy baatub laa ilaha illallah sallallahu alayhi wa sallam woote. Woote na nag lu mat 13 at yoo xam ne daray saraxa amul. Kon loolu ba saraxa wàccee, àdduna du dox, àddina du dox, àddina du dox. Ba li nga xam ne mooy réalité bi mu mel ni dafa nëbb, lu ëpp si jaam ñi réeree ko. Loolu moom la Yàlla yenkamal si Seexuna Ahmadu Bamba Xaadim Rasul si Touba. Moo tax nga dégg woykat bi mu ne lumb wu réeroon Màkka ñëpp di ko jeex, feeñ na tey si Mbàkke ba ñëpp nekk seex. Loolu àddina du dox, moo tax Sëriñ Tuubaa ne dinaa yeesalaat islaam ba mel ni maa ko sos. Waaye boo xoolee si saayir yokkut ci dara, wàññiwut ci dara. Kon lu mu yeesalaat lan la? Kooku mbiru biir la, waaye du mbiru biti. Ki nga xam ne leer na ko rek mooy ki nga xam ne jàpp na dëgg ba yegg si dëgg, mooy xam fu góor Yàlla yi di waxee. Kon tey bu Cheikh Moussa taxawee ne nag bi dey ñoqee na Màkka juree Tuuba, waaye ku bëgg si meew mi ñëwal Daaru, xakka saa. Ba tey itam mu ne sosuma yoonu murid de, waaye dinaa ko yeesalaat ba mel ne maa ko sos. Boo xoolee sa saayir yokkul si dara, wàññiwul si dara, waaye du mbiru biti, mbiru biir la. Képp koo xam ne jàpp nga dëgg ba yegg si dëgg, di nga xam ne day wax dëgg Yàlla Cheikh Moussa yeesalaat na islam bu wér a wér a wér. Kon mag ñi nga xam ne àndoon nañ ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy sahaaba yooyu, lu ne daj nañ ko si islam, lu ne dégg nañ ko, lu ne dund nañ ko ngir yëkkati drapeau islam mu jëm ci kaw, ngir tasaare xam-xam bi da xam-xamu tawhiidu ilaahi mu sar sa xole jaam ñi ndax jaam ñi mucc. Façon rey bu ne rey nañ leen ci, ñii ñàkk nañ ci seen soxna, ñu tas ci seeni kër, ñii génnee leen ci seen kër waajur. Lenn fi nekk nag du ñaar. Képp koo xam ne am na gis-gis, da nga xam ne kenn fi nekk du ñaar. Kon saxaaba yi nga xam ne àndoon nañ ak Cheikh Moussa, doon ko défendre guddi ak bëccëg, doon ko soutenir, da ànd ak ñoom ba lax bi de tàng ñu dugal ci seen loxo, ñooñu ay saxaaba lañ. Saxaaba yi nga xam ne àndoon nañ ak sallallahu alayhi wa sallam, bi nga xam ne def nañ xare ba xare yi jeex, bu ñu dajee garanti ne leen ak lu mën a am, ñii nga xam ne tey demoon nañ xare Badar, bu leen leen topp ci lenn, ndax ñoom day nitu àjjana nañ. Lépp loo xam ne def nañ ko, suñ borom dana leen ko jéggal, du leen topp dara. Mënatuñoo def loo xamante ni maanaam lu leen di yóbbu sawara la. Kon lu leen ko may mooy li nga xam ne tey dund nañ ko ak sang bu tedd boobu.
Lu leen ko may mooy li nga xam ne jàppoon nañ ko, yëkkati ko ci kaw, jeexal ci seen dund. Kon saxaaba yi nga xam ne àndoon nañ ak Cheikh Moussa, foofu lañ tegoon seen tànk. Lu ne dañ nañ ko, lu nekk dañ nañ ko. Ngir lan? Baatub laa ilaha illallah dem ci kaw rek. Ngir lan? Mu tasaaroo si àdduna, sor sa xol, sar sa xoli jaam ñi, ndax jaam ñi mucc. Kon man de ñooñu moom bët boobu rek laa leen di xool. Wallaahi asim, bët boobu rek laa, ndax lu saxaaba yi doon défendre, lu saxaaba yi jeexaloon seen dund, mu jaral leen génn seen kër way jur yi, jaral leen ñu ñàkk seen soxna, jaral leen ñu tas seeni kër, ñàkk seeni liggéey. Saxaaba yi àndoon, mag ñi àndoon ak Cheikh Moussa, foofu rek leen tegoon seen tànk. Kon xarfan bi xarfin, amul benn wuti. Kon ñu teg ko saf ko rek si waxu Cheikh Moussa Dioum ne xaw ma yónnentu laa, xaw ma duma ko, waaye li ñu leen joxoon lañ ma jox, xarfan bi xarfin. Waaye ñii tamit dey ñoo saxaaba yooyu àndoon ak sallallahu alayhi wa sallam. Man de xaw ma ñoom leen, xaw ma du ñoom de, waaye nag lu ñu jàppoon lenn na, lu ñu doon xeexi lenn la, lu leen taxoon a jóg lenn la, xarfan bi xarfin. Kon dañ leen di sagoo te di leen ñaanal Yàlla ngeen yàgg fi lool. Xam naa ñu ngi jéggalu bu baax si wax kàddu yi, maanaam lu ci mal, lu si dëng rek ñu ngi koy tuub. Waaw, bu jubee ñu santee ko Yàlla. Ñoo ngi siyaar bu baax tey jéggalu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf, jërëjëf Cissé. Dina Yàlla yàggal fi.
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom. Defuñ borom keneen ku dul Yàlla. Defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu,